Point bu ama am solo boo xamante ni rek mu ngi ko doon expliquer, te yaakaar naa ne boobu la explication moom ñëpp rek daal di nañ ko comprendre. Ca noonee, Cheikh Tidiane, gannaaw ba nga ñëwee ci loi bi, daal di ko expliquer li tax ñu daal di indi li nga xamante ne mooy loi boobu teg ko, waaye tamit li tax ñu daal di lànk loolee, daal ni loolee bokkul ci li nga xamante ne tey mooy ci suñu constitution, waaye nag lu gën loolu lañ leen di jox. Gannaaw ba nga ko expliquer, dañuy addu jëm ci opposants yi. Opposants yi nag umul juriste Diouf Cheikh Tidiane, xëy na ma sonal juriste Diouf Cheikh Tidiane. Anta Babacar nee na lii lu ñu yàgg a xeex la, maanaam lii nga xamante ne mooy loi bi, yàggoon nañoo xeex ni waru fi war a mën a am, ndax loolee muy loi boobu moom jàpp na ni mësuta mën a nekk. Waaye Thierno Alassane Sall aussi daal dina wax rek ni mi nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall àdduna jëm ci li nga xam ne mooy loi bi aussi. Cheikh Tidiane, lam ci xam ne rek mooy justice à deux vitesses est bannie par l'état du droit, l'état de droit, maanaam la justice à deux vitesses est bannie par l'état de droit. Loolu la Thierno Alassane Sall daal di wax. Waaye te gis nañ ci ki nga xamante ni mooy Aïssata Tall Sall amoon ci ab waxtaan boo xam ne njëkkoon na ko ci jiitu wax. Tey opposants yi, lan nga leen wax ak li nga xamante ni mooy loi bi nga xamante ni daanu na ci suñu kaw?
Tout d'abord, soxna Ndeye Astou, gannaaw bañ jéggaloo suñu mbokki internautes yi, comme ni ko waxee sànq. Donc dafa li amoon sànq Waaw, wallaay, li amoon sànq daanaka dépendre woon ci ñun.
dañ ma déstabiliser sax.
Lépp waa Sonatel la rek. Sonal nañ ñu trop moom. Ñu commencé émission ba fi mu neexee, seen wifi yi am problème. Wax dëgg Yàlla moo taxoon, te yaakaar naa ne gars yi comprendre nañ ba baax. Waaye sànq maa ngi woon ci point, ci élan bu am solo boo xam ne fa mu doon waxee noonu, bëgguma woon dara lu ko dagg, mais comme ndog-ndog boobu am na ba pare, kenn mënatu ci dara. Waaye gis naa ne gars yi dinañ xool vidéo boobu, parce que régisseur bu mag bi, sëñ Fallou, daa mel dugal na bool li ma jot a wax. Li ma jot a wax sànq ci loi bi, sëñ Fallou dugal na ko. Kon donc mbokki internet yëpp, waaw, wax naa ci loo xam ne am na solo te doon na gën a am solo sax bu dagguloon.
Effectivement, nga wax ci lu am solo.
Loolu na ko mbokki internet yëpp xool bu baax, yër ko bu baax. Ku bëgg comprendre exactement loi, parce que bëgg ma ñëwaat ci répétition. Mais ku bëgg comprendre loi bi li, du moins, n'est-ce pas, décision bi ñuy jël Conseil constitutionnel ak yan conséquences la war a mën a am, boo seetaanee loi boobu di nga ci comprendre lu bari. Waaye soxna Ndeye Astou, damay ñëwaat ba léegi.
Aïcha, fooy jëm?
Li may ñëwaat mooy, comme ni ma waxoon sànq, dama ni gis nga ñii, képp ku jubilé, bépp kulunaa bu jubilé mooy amoo xam-xam.
Kuluna maanaam?
Kulunaa bu jubilé, c'est-à-dire kulunaa yi, des personnes de mauvaise foi, képp ku ci génn naan waaw, xamoon nañ ko, li moo taxoon ñu defoon recours, Amadou Ba li mu def loi bi baaxul, nangam nangam, amoo xam-xam. Képp ku ko critiquer amoo xam-xam. Amadou Ba li mu def, àdduna bi ñëpp ci d'accord. Conseil constitutionnel ñëw gën ko dëggal. Nan la ko dëggalee? Li mu ko njëkk xamal moom laa sànq. Da ko xamal ne ko ah, sëñ Amadou Ba, loi bi, interprétation bi, jàpp nañ ne jaru ko woon sax. Parce que yéen ñëpp da ngeen jàpp ne article premier bu loi d'amnistie bi, maanaam dafa nam nañ ko tëggee leerul, waaye ñun jàpp nañ ne lu leer la. Comme yéen jàppoon ngeen ne leerul nag, kaay ñu wax leen la vérité. À vrai dire, crime contre l'humanité wala, n'est-ce pas, torture yi ngeen jàppoon ne dañ ko cay dugal, yooyu yëpp benn dugg ci, yooyu yëpp benn dugg ci. Te ñi ko ci dugaloon, li ci gën a neex mooy ñi doon def loi bi, ñoom pour ñoom dañ ko cay dugal.
Mooy lan? Te dugaluñ ko ci.
Ok. Nañ ko tëggee waaw pour ñoom niñ ko tëggee, parce que maître Aïssata à l'époque, bul fàtte ne ki nekkoon Birame Souleye, xam ne moo nekkoon, n'est-ce pas, président groupe parlementaire bu Pastef, laajoon na ko la question.
Dañ ko caa fàttee dugal wala?
Damay ñëwaat ci réponse bi, dama koy teg Sénégal yëpp déglu ko.
Aïcha.
Pour nga xam ne ñoom sax dañoo am défaite fi mu ne, défaite bu rëy lañu am fi mu ne nii ñoom.
Sont là-dedans. Toutes les Est-ce que les crimes de sang sont là-dedans?
Dama koy recommencer.
Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article premier de la loi. C'est clair, c'est net, c'est du français, c'est même pas du droit.
Waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Waaw, loolu koy Conseil constitutionnel leeral na ko, maanaam ñoom Waaw kay, bi ko Birame Souleye Diop laajee question boobu, laaj ko ndax crime de sang, ah, crime, maanaam crime contre l'humanité, torture yi, acte dégradant yi, ndax dafa bokk ci amnistie bi, moom mu ne yëpp a ngi ci biir.
La mu répondre woon.
Infraction criminelle délictuelle dugg na, mooy lépp dugg na.
Dëxëñ nañu lépp ci biir.
Waaw, dëxën nañ lépp ci biir. Léegi nag, ah, looloo waraloon waa Pastef après ñuy def, n'est-ce pas, loi interprétative. Léegi nag Conseil constitutionnel nañu jaru ko, malgré ñee jàpp nañ ne dañ koo dëxëñ ci biir, nekkul ci biir, nekkul sax ci biir. Ñoom jàpp nañ ne ba fi ñu toog, ñoom kulunaay dañoo jàpp ne ñoom génn nañ ci daal.
Mbégte sonaloon na leen parce que jàpp nañ ne crime contre l'humanité, n'est-ce pas, acte dégradant yi ak torture yi, lépp a ngi ci biir, maanaam loi bi couvrir na ko. Léegi tey Conseil constitutionnel ñëw ne déedéet, couvrir ko. Lan moo tax ñu ne ko conseil, lan moo tax couvrir ko? Mu ne leen dem leen. Ñu ne ko fu ñu jëm? Mu ne leen dem leen ci constitution sénégalaise. Ne ñun ñu ngi dem, ñu ngi ci Conseil constitutionnel. Ci conseil, n'est-ce pas, ñu ngi ci constitution sénégalaise. Mu ne ñu xool leen article 9. Ñu xool article 9, mu ne leen dem leen ba alinéa 2. Ñu dem alinéa 2 ci article 9 bi. Léegi article 9 alinéa 2 bu noonu boobu noonu, soxna Ndeye Astou, li mu njëkk a wax mooy principe de la non rétroactivité de la loi pénale plus sévère. Waaye da nga koy bàyyi dem ci alinéa 3 ba. Alinéa 3 bi moo ci ëpp solo ci article 9 ba léegi. Les conseils xamal ñu carrément. Si considérant 30 bi. Conseil xamal ñu carrément ne ñu yéen, jarul ngeen di jaaxle, jarul sax ngeen doon def loi interprétative bi. Parce que crime yi xam ne kii du ko baale droit international, te ñëpp xam nañ Sénégal dafa ratifier statut de Rome. Yi mu dul baale comme crime de sang, crime de guerre, ah, homicide. Yooyu yëpp xam ne génocide du moins, yooyu yëpp xam ne duñ ko baale. Yooyu sont imprescriptibles, maanaam mën nañ ci topp nit fii ay ati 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 at, mën nañ ci topp nit, te loolu bokkul ci lii xam ne dañ koy baale, maanaam mënul bokk ci amnistie. Loolu Conseil constitutionnel confirmé na ko tey. Autrement dit que ne lii maître wax nii amul. Maître li mu wax ne lépp a ngi ci biir, conseil nee na lépp nekkul ci biir.
Maa ndam dañoo sàng rek daw naka te tànk yaa ngay lang.
Waaw, ndeke tànk yaa ngay lang, lañ bañoon mu feeñ feeñ na. Biir ba, biir baa génn. Pour ñoom biir bi ni mu rëyee, suñ ko laxasee rek daanaka ngelaw li du ko ëpp. Dañoo dem rek ngelaw li yëkkati, xam nga temps yi dafa ngelaw. Ngelaw li yëkkati ko nag, biir ba feeñ. Léegi nag Amadou Ba dafa bëggoon mbir mi leer, conseil gën ko leeral.
Moo tax def na poste sax.
Très bien.
Poste ba.
Maanaam am dafa bëggoon mbir mi leer, mu ne damay def loi interprétative. Léegi Conseil constitutionnel ne ko sa loi interprétative bi, li nga jàppee article 1 ba premier, maanaam article premier ba la nga ca jàppoon yow bi nga ne da ngay interpréter, dañoo gis nga def une nouvelle règle, maanaam règle bu bees. Léegi règle bu bees bi nga dugal ci biir nag dafay violer constitution sénégalaise, parce que day violer article 9 bi alinéa 2, maanaam le principe de la non rétroactivité de la loi pénale plus sévère. Loolu daf koy violer. Comme daf koy violer nag, lii mënul jàll, maanaam kenn du ko mën a promulguer. Waaye n'empêche da nga am loo bëggoon mu leer ba mu jaral la ngay def loi interprétative, alors que loolu ñun jàpp nañ, ñun ñuy conseil yi nga xam ne article 92 de la constitution moo wax ne ñun rek ñoo am sañ-sañ boobu noonu, te buñ ko waxee maanaam ñun rek ñoo xam loi wala ñoo gën a xam loi, ñun traité ñun ñoo ko gën a xam, mais aussi règlement intérieur ñun ñoo ko gën a xam. Moo tax sànq moo wax loo ne le conseil, article 92 de la constitution sénégalaise, di mu lay njëkk wax mooy le Conseil constitutionnel connaît, n'est-ce pas, de la constitutionnalité des lois, du règlement intérieur et des engagements internationaux. Lii article 92 Conseil constitutionnel, du moins constitution sénégalaise moo ko wax. Te ñan la ko waxal? Waa Conseil constitutionnel. Nga dem ci alinéa 2 bi, foofu mu ngi lay wax ni seeni, maanaam seeni décision, les décisions du Conseil constitutionnel ne sont susceptibles à aucune voie de recours. Est-ce que yaa ngi comprendre baax a baax?
Baax a baax.
Léegi nag sañ-sañ boobu nag constitution moo leen ko jox. Comme ñoom jox na leen ko, ñoom tey ñoom ñoo taxaw leeral nag carrément ne ah, yéen li ngeen jàppoon ne bokkoon na ci amnistie bi, bokkul ci amnistie bi. Mooy li ñu ëppal solo. Mooy crime contre l'humanité, torture yi, loolu bokku ci. Xam nga lan nga ci jàng?
Lan laa ci jàngat?
Mooy Jamono ji woote mën naa commencer.
Fi ñu toll nii mbir ma mën nañ koo doon.
Mën nañ commencer woote jamono ji.
Suba mën nañ ci woo nit.
Waaw, comme par exemple cas Abdoulaye Touré. Abdoulaye Touré, xam nga porté woon na plainte.
Porté woon na plainte.
Porté woon na plainte.
Pape Malick Ndour.
Léegi Très bien, porté woon na plainte. Léegi fi mu ne enquête mën na ubbeeku, c'est permis. Conseil constitutionnel joxe na feu vert.
Ñi dugalagul woon mën nañoo.
Mën nañ dugal. Ñi dugalul woon seen plainte mën nañ dugal seen plainte. Plainte yi nekkoon ni xam ne dugal nañ ko ba pare.
Nekkoon en cours.
Mais nekkoon en cours te amul woon suite, parce que ñu ngi doon xaar ndax dañuy interpréter wala duñu interpréter, buñ ci jógee ndax dañuy promulguer, fan lay mujjee daal. Léegi mbir mi leer na nañ, mooy yooyu bokkuloon ci loi d'amnistie bi. Autrement dit que ne ñu ngi fi ba léegi, te man loolu laa mës a gëm, parce que yàgg naa ko wax, yàgg naa leen wax naa ne les crimes contre l'humanité sont imprescriptibles. Yàgg naa leen indil statut de Rome, yàgg naa leen wax ci CPI, yàgg naa leen wax ci traités internationaux yi. Donc yooyu nag day ñëw taxaw, te neewoon naa la, n'est-ce pas, statut de Rome, CPI reconnaître ñu amnistie, reconnaître ñu ko. Kon donc loolu bu taxawee tamit tey, le Conseil constitutionnel gën ko confirmer, loolu mbégte lay doon ci ñun ñëpp. Famille yi xam ne jàppoon nañ ne seeni doom dañ leen boom, ku mën a porter plainte na porter plainte.
Boo ci xamee ay cible, porté leen plainte.
Ci Tidiane, yoon sew na, charte sew na.
Dëgg la.
Constitution sew na, parce que ñun ci li mu limité woon mooy soit dañuy jox le président mu promulgué ko, soit duñ ko ko jox mu promulgué ko. Buñ ko ko joxulee mooy dàq nañ loi bi. Waaye nag xamuñu woon ni ca gannaaw bu ñu ko dàqee am na leneen lu gën a neex luñ cay fekk. Donc kon fi mu toll daal, Cheikh Tidiane, bàyyi ñu topp sa ginnaaw rek te xam ni ay loi ki règlement moom, fi mu toll da ngay jàng ba foog ni jeex na, naka te yow am na lu des ci leneen la nga xamante ni jàng goo ko.
Loo tax ma ne la kulunaay dañoo jum, kulunaay liñ jàngoon da leen réer.
Waaye
Aysata fi mu ne boo demee këram yaa ngi koy gis muy jooy.
Dañoo limité woon comme man.
Waaw, parce que Aysata la mu waxoon, conseil dane ko déet, loolu mënul ne, parce que Aysata nee na loolu yëpp dugal nañ ko ci biir. Conseil ne ko loolu mësul dugg.
Pourtant fii nga doon toog naan nañu xoolaat loi yi.
Très bien.
Nañu dem ubbiwaat.
Très bien.
Parfois ñu changé ci.
Billaay wallaay, billaay wallaay.
Parfois nga jàng loo Voilà, daan nga leen ko wax.
Yàgg naa leen ko wax de. Loi yi yu ci bari des fois dañ leen di modifier. Léegi bu fekkee yow bu yàgg ba nga jàpp jàppoo yu bees, loolu lay indi ngay réer. Te loolu da leen di dal ñoom. Am ñoo xam ne tamit dañ daan nekk ñoom bokk ci ñoom. Seen camp bi di wax, di wax wax wax, te liñ doon wax yépp dafa am lu ñu doon fàtte. Dama gis ñuy laaj micro, loo tax may xool ndax man maa ngi wax micro bi ñëpp ak may dégg wala.
C'est bon.
Comprendre nga bu baax a baax.
C'est bon, oui.
Dama ne soxna Ndeye Astou.
Oui.
Ñoom gis nga li ñu wax ni yépp dañoo fàtte woon article 9 de la constitution sénégalaise. Seen wax ju bari yépp dañ ko fàtte woon.
Xaaral ma noté article 9.
Man li may wax.
Oui.
Ñoom di ay défis yi ma leen lancé chaque jour mooy lan?
Mooy lan?
Man lu ma la wax ci loolu article laa lay wax, wax la loi ba boo demee. Boo bëggee vérifier rek demal nga xool ba xam ndax di nga ko gis wala doo ko gis. Kulu naay li ma leen wax dafa simple, dama ne leen boo leen demee ci constitution sénégalaise, article 9, alinéa 1, lii la lay wax: atteinte aux libertés, alinéa 1. Alinéa 2 mu ngi lay xamal le principe de la non rétroactivité de la loi pénale plus sévère. Maanaam tey jii mënoo jàpp nit ci kaw infraction boo xam ne def na ko, maanaam def na ko ba pare nga créer beneen loi bëgg ko cee jàpp. Déedéet, mënta ne. Loolooy le principe, n'est-ce pas, de la loi.
Benn fee mënoo ci jàpp nit ñaari yoon.
Non, boo léegi bokkul sax loolu sax. Maanaam nit dara def dara. Ba pare bi mu ko def ba pare ñu créer beneen loi. Loi bi ñu créé nag bu war a rétroagir. Te ñu jàppee ko loi pénale plus sévère lay doon.
Maanaam di viser nit ci article bi, maanaam changé nga lañ fi tegoon. Léegi lii ñii def nañu lii, nga viser leen ci loolu pour bëgg leen ci jàpp loolu.
Waaw, ci lu bees li. Maanaam loi bu bees mënta am, mënta rétroagir. Maanaam si benn mbir, benn infraction xam ne jotoon na am. Nekk pénal.
Je comprends.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax a baax.
Mooy le principe de la loi pénale plus sévère. Moo tax ma ne la foofu alinéa 2 bi dañ koy woo. Xam nga tax ñu koy woo ci loi bi? Parce que conseil constitutionnel dañoo jàpp ne, ñoom dañoo jàpp ne Amadou Ba foofu dafa violer le principe de la non rétroactivité, n'est-ce pas, de la loi pénale plus sévère. Loolu alinéa 2 article 9 moo ci wax. Léegi article 3, alinéa 3 bi moo ñu ëppal solo ci article 9 ba léegi. Boobu la kulunaa yi xamul woon.
D'accord, ñu toll leeral nga mbir ba mu leer nañ de.
Kulunaa yi seen wax ji lu muy bari bari yëpp dañoo fàtte article 9 bu constitution sénégalaise, alinéa 3. Alinéa 3 daf lay xamal maanaam même tey bu ko conseil constitutionnel waxul woon sax, loolu wax na ko bu yàgg. Te constitution bi moo nekk ci kaw ñëpp fii ci réew mi. Comprendre moom teel naa leeral ne crime yii xam ne tey ji boo demee ci droit international, maanaam da koy bannir: crime de guerre, crime de génocide, n'est-ce pas, bële crime contre l'humanité.
Crime contre l'humanité.
Te ñëpp xam nañ loolu. Loolu bokkul ca mbir ma, bokkul ci amnistie, man cee bokk aussi. Autrement dit que ne ay poursuites mën nañ ko enclencher à tout moment. Moo tax ñu ne ces crimes sont imprescriptibles, maanaam fii ba 80 ans, fii ba 50 ans mën nañ ci topp nit. Est-ce que yaa ngi comprendre baax baax? Li may leeral ni sax leeral naa ko ci Première partie bi mooy bi Fallou dagg dugal ko fii connexion bi doon dawee.
première partie.
Est-ce que comprendre nga baax baax? Mais li ma bëgg a leeral nii mooy kulunaa yi dañoo réer, dañoo jaxasoo, maîtriser wuñu droit, mais aussi dañoo war a wuy ji yoon. Fi mu ne ñi xam ne jàpp nañ ne ñi ay commanditaire lañ ak ay exécutants dañuy wuy ji yoon, soxna Astou, parce que instant bi brèche yëpp ubbeeku na.
Porte yëpp ubbeeku nañu.
Bu doon ci wàllum jamono, ñu ne ndigal jub na. Ndigal jug na fi mu ne nii. Ndigal li fan la jóge? Conseil constitutionnel. Parce que xamal nañu ne lii ak lii bokkul ci amnistie bi. Kon lan moo des? Woote.
Fi ñu toll wootee ci des.
Procureur mën ngaa commencer woote. Procureur fi mu ne su la neexee nga commencer woote. Parce que mbir mi leer na nañ fi mu ne dara, maanaam président sax dañ koo noppal. Président de la république, parce que dafay waroon nekk di promulguer. Loolu yëpp dañ ko noppal. Léegi loolu lépp nag jeex na. Léegi xam nga lan moo des?
Lu des.
Woo gaay.
Rappel bi.
Woo gars yi képp moo des. Gars yi xam ne nervi yi xam ne ñoo doon yor ay armes. Di def lu leen neex. Ak aussi tamit commanditaires yi ñi xam ne ñoo nekkoon seen gannaaw, doon leen jox xaalis pour ñuy rey askan wi. Ñoo ñëpp dañuy wuy ji yoon. Dañuy wuy ji yoon, amul exception. Ñoom ñëpp ay wuy ji yoon. Képp koo xam ne laale woon nga ci, defoon nga ci, da ngay wuy ji yoon. Moo tax fi mbir mi toll ni, wax dëgg Yàlla, ah, fi mu ne justice nag man a commencé doxal.
Mën na commencé Kon
Te xam ne yoon wi ubbeeku na. Kenn xaaratul Conseil constitutionnel, kenn xaaratul kenn.
Mënees na ñoo woote kon.
Waaw, fi mu ne man suba mën ngaa dégg gars yi commencé woote, incha Allah.
Aïcha, am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci leeral yi nga xam ne rek daal di nga ko andi jëm ci lu ni mel, ndax nekkee sànq rek la bataaxal bi wàcc, waaye ñenn ñi réeroon nañu. Kenn ku ci nekk yaa ngi doon xëcc ci sa jëmale ci sa boor. Ñu gis Anta Babacar def benn post, Thierno Alassane Sall gis nañ ko si mu def benn post, mais boo ñëwaatee adduwaat jëm ci lu ni mel, day leeral lu baree baree bari loo xam ne lëndëmoon na ci bopp askan bi. Laataa ñu avancé di dem ci tra, damay nuyu mbokk internet yi bu baax a baax a baax, ñi abonné gul woon dem abonné, ñi like gul woon vidéo bi dem like vidéo bi. Ma daal di nuyu Mor Der Thiam, ki nga xamante ne moom la ñu jël lépp loo xam ne ab nuyoo la teg ko ci loxoom, mu séddaleel ñu ko Fatou, séddaleel ñu ko ki nga xamante ne mooy Adama Sy, séddaleel ñu ko ki nga xamante ne mooy Mame Diarra Sarr.
Mais soxna Ndeye Astou, am na ñu nul nag. Ay Madiambal Diagne, li ma gis ñu wax ko ni ñun ki nul na.
Ah, ñoom ñëpp génn nañu seeni poste.
Waaw, gis naa ñu dugal ki nul na.
Xëy na déggaguñ la woon.
Non, il est nul.
Mais comme kay dégg nañu la.
Ki nul na.
Du ñàkk ni.
Bay wax naan l'abrogation totale est la seule chose qui vaille. Ku nul a ngi. Madiambal Diagne fan la jàngee? Mais kii nul na. Non seulement ñii, xam nga lii la lay wane.
La muy wane?
Dégg droit dégguñu ko, dégguñu droit moom, droit dégguñu ko. Amuñu xam-xam, mais dégguñu sax tubaab. Ñii buñ demee wala yow, comme ni nga wax sànq, xam naa yow ko na dem léegi, ñoom ñëpp laay waxal benn wax nga jox tara. Ñoom ñëpp laay waxal mooy soxna Ndeye Astou.
Oui.
Nee naa leen ñoom na ko internautes yi tamit jàllale. Nañ ko jàllal ñëpp. Suñ bëggee comprendre, ñoom kulu naa yi di wër di manipuler, yaakaar ne lii defet la wala naan lii rek mooy solution bi, dañoo xamul, dañoo déggul. Nañ dem constitution sénégalaise, kulu naa yëpp nañ dem constitution sénégalaise, article 9.
Article 9.
Su la neexee ñu bàyyi alinéa 1 parce que atteinte aux libertés la, mën nañ bàyyi noonu su la neexee. Ñu dem alinéa 2. Alinéa 2, suñ ko réeree, suñ ko liiree, dinañ kontaan. Dañuy kontaan quoi, parce que da leen arrangé. Parce que le principe de la non rétroactivité de la loi pénale plus sévère lay wax. Mais déet, exception day am si alinéa 3.
Bu ñu demee ba 3.
Waaw, bu ñu demee ba 3, danaan la les dispositions de l'alinéa précédent s'opposent à la poursuite, au jugement et la condamnation, et à la condamnation, n'est-ce pas, ñu ne ko ñan, de tout individu boo xam ne dafa commettre infraction buñ jugé criminelle effectivement par le droit international. Te buñ ko waxee, suñu xel dina dem si par exemple si statut de Rome bi xam ne ñun dañ ko ratifié te bokk nañ ci ñi ko njëkk ratifié. Rawatina mu tegal la yan fait comme crime, n'est-ce pas, de génocide, de guerre, crime contre l'humanité. Comme ñoom bu ñu bëggee comprendre mbir mi, dañuy xam ne sax abrogé dara jaru fi dara, dara du fi jar, interpréter sax jaru ko bañ fiy taxaw naan abrogation totale. Kon kooku ñàkk xam-xam moo tax Madiambal Diagne def poste bi mu def nii, ak keneen ak keneen ku ci wax.
Mais gis nga aussi Anta tamit, man postam bi ba ma ko liiree sax dama tiitoon boobu, daanaka xawuma ko, xamaguma woon exactement lan moo xew. Mais ba ma gisee post bi, gis post bu Thierno Alassane Sall, damaa foogoon ni ñoom ñoo gagné de. Parce que ñoom sax loolu lañ jàpp ci seen texte boobu nga xam ne bind nañ ko. Mais aussi ba ñuy avancé di avancé, nga ñëw indi ci leeral yi aussi ak li nga xamante ni jotoon nañu koo jël laataa ñëw toog ci plateau bi. Dama ne xëy na dañoo leeree mbir. Léegi nag gi ñu réere mbir, yow amaana dindi nga leen ñu dem ci article 9.
Anta moom da cee xamul dara. Anta daa xamul ci Anta ci cuujeex yooyu la gën a xam. Xam nga nit am na loo xam ne nit bul rëy. Am na loo xam ne boo ci xamul dara, xamoo ci dara. Anta amul lu mu xam ci wàllum loi, xamu ci dara. Kon gis bu bindee naan way xamoon nañ ko wala waxoon nañ ko, parce que dafa ñàkk xam-xam moo tax. Ñii xamuñu ne c'est grâce à Amadou Ba que ñun ñu door a comprendre réellement champ d'application. Même ñi ko defoon sax xamuñu ko. Ñiy defoon amnistie bi sax pour ñoom, parce que tegal naa leen sànq lii, n'est-ce pas, maître Aïssata wax foofu ci Assemblée nationale, wax ne infraction délictuelle ak criminelle lépp a ngi ci biir. Léegi Conseil constitutionnel ñëw nañu déedéet, loolu bokku ci. Infraction criminelle bokku ci, day génne, bokkul ci amnistie bi. Te loolu la Amadou Ba bëggoon, mais Amadou Ba conseil dane ko rek dañoo jàpp ne da nga def benn kii bi nu mu tudd, règle bu bees bu ci dugg. Te règle bu bees bu ci duggee day violer, n'est-ce pas, le principe De la non rétroactivité de la loi pénale plus sévère. Lii xam-xam la. Parce que da ngay dem ci constitution sénégalaise, article 9, alinéa 2 day taxaw pour loolu, pour le principe de non rétroactivité de la loi pénale plus sévère. Mais aussi da ngay wàcce ci deux, ci troisième bi, mooy alinéa 3 nag. Boobu nag moo lay xamal naan la attention, crime yi ngeen di wax nii, crime de sang yi bokku ci ah. Bokku ci loolu, kenn mën koo couvrir. Loolu moo am nag. Kon ku tey jii ñëpp war a kontaan, ñëpp war a bég ne Amadou Ba am nga ndam. Parce que Amadou Ba, bu dul woon yow sa proposition bii nii sax, bu dul woon lii, boobaa Conseil constitutionnel du ñu mas a leeralal lii. Boobaa dañuy bàyyi kulunaa yi ñu yor seen amnistie di doxal te kenn dootu leen topp, kenn du leen def dara. Léegi Amadou Ba moo joxe proposition pour faire agir kan? Ñu ne ñële waa Conseil constitutionnel. Moo tax si début bi sànq, vidéo bi ma njëkk a def, maa ngi doon wax naan laan Amadou Ba a interprété et fait interpréter le Conseil constitutionnel. Parce que nan la faire interpréter le Conseil constitutionnel? Parce que Amadou Ba moom moo ñu permettre, moom moo tax conseil réagir. Parce que bu dul woon bu Amadou Ba bi ba ñee def recours, conseil mën na cee bañ a wax. Parce que conseil, attention, pour mu wax faaw nga bind ko. Conseil, pour mu wax faaw nga bind ko. Donc bu loon Amadou Ba bind du ci am ba conseil génn di leeral, du ñu xamal ne crime de sang wala torture wala acte dégradant yii xam ne droit international da koy bañ, bokkul ci amnistie bi. Boobaa ñëpp kontaan. Fi mu ne ñëpp na ñëpp bëgg. Amadou Ba day jubilé. Amadou Ba tey bu tëddee, fierté lay àndal, day kontaan.
Def na poste sax.
Non, day def poste parce que day kontaan. Parce que tey li mu bëggoon am na ko. Mooy impunité bañ a am ci mbir mi, ay meurtre yi ñi xam ne ñee doon nañ ko commettre, ñi fi nekkoon, wala si seen, n'est-ce pas, si seen magistère la yooyu yëpp am. Ñu gis si ay commanditaire. Kon Amadou Ba fi mu ne dafa kontaan lool.
Fi ñu toll Mbir mi commencé na.
Ñëpp bëgg. Waaw.
Mbir maa ngi doog a neex te lépp commencé na.
Fi mu ne ku ci opposé ca jamono ji manta ne opposé si décision bi manta ne.
Mooy yor dernier mot.
Mooy li ma.